Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di dellu sa yéen seen vidéo bi ñuy wax secret xalima. Andil leen njariñ loo xam ne buñ ko bàyyee xel rek, ñun ñëpp mën nañ ci ànd jariñu. Comme Yàlla dañuy xéewale ñuy am ay daamar, di am ay kër, di am di am te di ko daloo. Buñ ko daloo tamit, war nañ ci def ñaan ba nga xam ne dina mën a mucc ci ay lor te nit ñi dinañ ko jublu. Képp koo xam ne daa am kër gu yees, mu bëgg nit ñi jublu ko te dara du fa lore, wala oto bu yees naka noonu, wala place bu mu bëgg mu dox te lor du fa am, wala tamit lépp loo xam ne rek lu bees la ci jëm ci yu mel noonu. Day bind ay ji nga xam ne moom laa leen di bëgg a dégtal. Xëy na duñ andi lépp, waaye buñ defee tegtal bi rek dina leer. Bismillahi rahmaani rahim. Day bind li tàmbalee awkale si marra ala xariyatin ba ci inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Moom lay bind ñetti yoon. Wut wewu nag woo xam ne daa dee, dañ ko rendi ci aw xew. Wut daxub alxames, jël dax bi diw ko ci wewu nag bi ba mu tooy, mu wut sagaru law bi ambe ko nag deru ambe ko wewu nag wi ak téere bi, suul ko wala mu takk ko fa béréb ba. Bu dee kuy jaay, client yi dinañ fa wut si te duñ fa mën a lor dara. Bu dee kër, nit ñi dinañ ko jublu, dinañ fay ñëw. Bu dee daara naka noonu, bu dee béréb bu mu ci mën a doon rek naka noonu, te kenn du fa mën a lor, incha Allahu. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Képp koo xam ne am na lu la ci lënt rek, na yëglu ci numéro bi 77 224 02 21. Kenn ku bëgg yeneen njariñ yoo xam ne tamit mëne su ko jaarale ci waxukaay yi te tam soxal la, moo xam bayre wala ubbeeku wala listixaar, yëpp yu jëm ci yooyu rek, incha Allah am na fi.